Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi Seck, ñoo ngi ziar.
Neen def, Cheikh?
Jàmm rek, alhamdulilah. Ah, ñoo ngi la fekk sax nga waajtaayu ba jëm ndog yare, waaye ñoo ngi jégalu bu baax rek, ndaxte ñun de say nit lan yoo xamante ni si ni moom Dañoo yàgg te may nga ñu si ñun loo xamante ne heure bu ñu yegsee luñ soxla rek dig ñu ko dimbalee, ndaxte nit ñaa ngi bëri lool fii, waaye recevoir oo da nga ne waaw ci ndigalu sëñ bi rek.
Dañoo yàgg. Liggéey ndog yi.
Waaw, liggéeyu ndog yi rek. Ñu amoon ñaari question rek yoo xamante ne dama bëggoon nga dimbali ma ci. Waaw, ñu waxtaane ko rek, boo noppee daal di mën a dem, bu dee dig ñu ko nangu.
Waaw, kon mu gaaw tuuti rek. Mu gaaw tuuti.
Waaw. Sëñ bi, bu ko defee question bu njëkk bi nga xamante ni si ni moom la ñu waxtaane, muy dañ laa mos a seetaan Sénégal People 221 ak Sénégal People, nga waxoon sa ne Adji Sarr Sonko seen coow loolu noonu du mujj fenn. Ndax loolu noonu yaa ngi ci ba léegi wala changement dina am?
Débat naa ci àll bi bu yàggul.
Waaw.
Li ma ci waxoon rek moo ci ne du mujj fenn. Ba léegi seede Yàlla.
Seede Yàlla.
Seede Yàlla seede ba léegi du mujj fenn. Ndax lu dul dëgg da du yàgg.
Du yàgg.
Man ku na xam ne man xaalis mënumaa ger. Kenn mënumaa wax loolu ma bëggu la wax. Bu ma doon fay 2 milliards tamit wala mu fay ma 100 milliards tamit, du tee man sama ngor du ma ko jaay. Kon mbiru Ousmane Sonko, li ma ci wax rek loolu laa ci wax, du mujj fenn. Parce que dafa yemul, parce que ay diil la rek, ay mbir la rek. Ay mbir nag moom du mujj fenn. Mbir nit ki day dox ci lu leer.
Kon Yaa ngi taxaw.
Bu bëggee Yàlla di ko may. Maa ngi taxaw fi ma taxawoon.
Ba léegi nii.
Maa ngi taxaw fi ma Du mujj fenn.
Du mujj fenn. Fan yi dossier bi ñu ngi koy bëgg a yëngalaat de.
Du mujj fenn.
Jàpp ne Ousmane Sonko mën naa am problème ci loolu.
Du am benn problème. Du mujj fenn. Li fekk maa ngi fi, Ousmane du mujj fenn mbiram du.
Léegi kon loolu de ñun ñëpp ko déggandoowaat, ndax sëñ bi lam ca waxoon ba léegi nii dara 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 soppi ko ca. Nee na Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom coow loolu noonu kenn mënta wax a wax a wax ba mujj fenn. Jàmm cay njëkk, jàmm cay mujj. Waaw, nee na coow li mën naa bëri, nit ñi mën nañoo nekk si média yi wax, waaye dara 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 du ca xew. Waaw, gannaaw loolu waaw, dañuy gis ne lu bokkut ak ndog yi da ngay togg ay ñam di ko yóbbu si daara alxuraan yi. Waaw, may gis chaque jour da ngay jël beneen oto boole ko sa oto ngeen si yebi ñam di wër daara alxuraan yi di ko fa séddale. Waaw, ñi doon laaj lu waral loolu du sobte nag, du lara, dañuy laaj rek ndax lan moo ko waral, ndaxte nit ñun baaxoo nañ buñ gisee dara ñu waxtaan seeg ki koy def, ndax nit ñeneen ñi nga xamante ne ñoo koy gis ñu xam lan moo waral sababu sëñ bi di def lii.
Waaw, li waral loolu mooy Alxuraan dafa wax waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Nañu booloo di xàccandoo di dóorandoo. Man Sëriñ Daam, weeru koor bu jotee damay booloo ak daara alxuraan yi, di leen yóbbul samay teraanga. Ci daara alxuraan yi nag laa wax. Bokkul ak liggéeyu ndog yi nga xam ne moom loolu ndigal la pour
Bokkut ak, ndaxte dañuy gis ne da ngay séddale daara yi ba pare.
Waaw, loolu Ndog yi loolu moom ndigal la boo xam ne ci sëriñ bi la, ci Sëriñ Muntaxa la.
boole kook ndog yi.
Leeral loolu dinañ ko gën a leeral.
Waaw.
Waaye ndogu yi ak liggéey bi nga xam ne man dama koy jël ay mbir di ko yóbbu ci daaray alxuraan yi. Loolu sax bëgguma woon di ci xóotal, ndax Yàlla rek a tax may def.
Dëgg la.
Yàlla rek a tax may def. Waaye da sunu Xaadim Rasul dafa dañoo war a xam ne loxoob Xaadim Rasul bu tuuti bii kum seddu da ngay fande.
Dëgg la.
Te ñun ay ndawe Xaadim lañ.
Dëgg
Kon bu nu Yàlla dénkee teraanga, am ay nit yoo xam ne dañuy jox ay suukaru koor, faaw dañ koy yaatal.
Faaw dañ koy yaatal.
Dañ koy yaatal.
Kon loolu dëgg la.
Kon loolu rek la.
Ak
day am ay nit yoo xamante ni bëggatuma sax di tudd seeni tur. Du ma tudd sax seeni tur. Ndax sama xol seet na ci ñoom lool.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ñooy ànd ak man ci liggéey boobu.
Di yëkkati seeni teranga di la jox nga koy yaatal.
Ci daara alxuraan yi.
Ak sa loolu tawfeex la.
Sunu sas yi nga xam ne ndigal la sëriñ bi la. Kon dafa nekk mbir yu xóot yoo xam ne buñ ci duggoon ci wàllu ndog yi, day gën a gudd rek.
Dëgg la, dëgg la. Ah, kon ñun ñoo déggandoo wàllum daara ji li nga xamante ne si nii sëñ bi wax na ko si. Kon dañ dugg si beneen bi mooy daaw ci heure bii nii ñu ngi àndandoo woon fii doon fi defaree ndog yi, te Covid bi téye woon lu bëree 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 bëri, ba heure boo daan xëy sax da nga daan wax awma jotu di recevoir kenn, ndax daam weneen sasu tege sama kaw, te heure bu mu xëyee bëgg naa di ko matale. Waaw, te noonu nga ko daan defee. Nit ñi dañ daan am soxla jàmp lool ñëw fii, waaye boo génnee da ngay taal sa oto rek jubali ji kër sëñ ba.
Nit ñi moom nañuy woote rek, nañuy wakaal rek. Moo tax da ngay ñëw fekk sëriñ daam jàpp wala mu dem ndogu ya.
Dëgg la.
Wakaal a gën a wóor.
Boo vocalee heure boo xamante ni si sëñ bi ñëw na ba def ay mbiri guddeem ba noppi, bu ko dégloo jàppale la ci.
boo wakaalee rek Kii waaw, léegi Liggéey boobu li ko waral moo di corona bi mooy yàqoon lu bari, ku ne xam na ko. Loolu moo waral sëriñ bi joxe woon ndigal ñu koy toggee Touba. Waaye fi mu ne nii jox sëriñ Mountakha Bassirou yeesalaat na ndigal li ñu koy toggee ji waa Njaareem jëm ko daa toggee. Moo tax saa su ne léegi loolu la.
Nga xamante ne sëñ bi moo yeesalaat mbir mi, ñu delloowaat ko Njaareem.
Ñu koy toggewaat
Njaareem. Looloo tax kon ñu bëree bëri heure bu ñu xëyee gis sëñ bi ma nga Njaareem.
Moo waral may faral di dem Njaareem.
Waaw, kon ndogu ren yi yëpp foofu nga ko nar a defee. Waaw, heure bu ngeen ko toggee Njaareem ba pare.
Nga xam ne damay jaabante diggante Touba ak Njaareem, ndax Touba gi fii laay programme ñi ma yóbbul daara alxuraan yi. Touba laa koy kii. Kon diggante Touba ak Njaareem rek laay jaabante.
Ak sa loolu tawfeex la nekk.
Kon sama mbokki Ndakaar yi nañu woote rek wakaal, bu nu wakaalee rek ñu xool.
Ñu xool seen Dëgg la, dëgg la.
laay mën a ñëw Ndakaar. Ci côté wàllu ndogu yi kon noonu rek la demee. Xam naa incha allahu rabbi dinaa jàpp seen loxo gën leen a yaatal ci wàllu ndogu yi.
Incha allah.
Gën a filmé ak yooyu.
Incha allah.
Gën koo tas.
Ba nit ñëpp gis comme daaw niñ ko doon gisee.
Voilà, surtout 15 jours yi waa kër Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Mababou Gueye, 15 jours yi.
15 jours yi.
Ku ne xam ne Njaareem day yëngu.
Muy tombeek bisu dimanche bi ñu jëm.
Bisu dimanche la, incha allahu rabbi. Maa ngi woote média bépp rek.